Jiital rek ak Mame Ndiaye Savon, parce que moom moo njëkk a def li nga xam ne moom mooy Kazu Rajab. Gis nañu la nga xam ne jot na faa xew, ay góor la ñu doon jox ñuy togg lekk yi. Naam, loolu yàgg naa am, parce que bëri na xew yoo xamante ni ay góor géwal ñoo cay togg jox ji ñu lekk. Mais anam ba ñu ko doon defee, di tàppante, di wax, di ree, ñu tuddee leen sax borom ñaari tournée, moom la ñu jëloon jox leen lekk yi ñu di ko togg, ñu bëri ñaawlu ko.
Waaw, di féliciter Mame Ndiaye Savon parce que xale la, mënoon naa def comme ay moromam, di am xaalisam di ko def ci neneen, waaye dafa gëm Sëñ Fàllu.
Waaw.
Te li mu def moromam yu bari mënuñu ko. Mu koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm, xéewal gi yokk ci barke Sëñ Fàllu mi muy waate bëgg ko mu tudde ko doom. Yombut. Nit ki nag day xew, maanaam yenn saa yi coow da koy topp. Loolu moo dal Mame Ndiaye Savon. Li mu def dara nekku ci. Exemple, xoolal cantaaku ni, xoolal cantaaku ni dañuy fecc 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 fecc, tubaarikàlla, seenuk màggal dañuy fecc dakkase. Cheikh Béthio sax da doon fecc. Yow nga nekk taalibe Sëñ Tuubaa, maanaam dem jox sa bopp ay doomi Sëriñ Tuubaa, am nga droit fecc. Ñi togg tàppante bi du ci dara.
Waxin ba.
Non, xam nga waxin, man balaa maa juger nit day fekk ma mu wóor ma, ndax dama naqari deret. Di nga gis ñoo xam ne seen wax day leeb, maanaam ki ma ci gis muy liggéeyal Mame Ndiaye Savon, teguma ci sama bët, muy Zal Mbaye. Ba muy liggéeyal Mame Ndiaye Savon mu am coow, dama woote ci numéro am laa jote Mame Ndiaye, te waxuma dara. Kon awma droit tuumal ko, li may tooñ Yàlla rek dafa doy vraiment. Xanaa kon nu mu tuddati sax, ñiy togg, nu mu tuddati sax?
Traiteur yi.
Traiteur yi. Xanaa kon jigéen rek moo war a tiim cin.
Déet, mais Mais maasal bi dafa
ay géwél lañu. xaaral rek ma ne. Solu ñu zipp de, wodduwuñu sër de, musóoruwuñ de.
Mais kàddu yi dafa woyof.
Defal ndànk rek. Ku ko gis na ko wax, ku ko gis muy def loolu na génne kaamil teg. Jigéen buy njaaloo sax, même yow boo ko gisee ak sa bët, l'islam dalaa wax ne nga dem ba ca juróom-ñaari dëkk, comme juróom-ñaari chef de quartier, ñëw ci chef de quartier bi nekk kaay teewe, gis naa diw ak diw muy njaaloo, nga dem ca beneen chef de quartier ba muy juróom-ñaar, ñu ñëw tiim ko, ci la ko Yàlla di nangoo. Sénégal dafa metti. Man ñooñu bëgguma leen, man lépp lu daganul rek bëgguma ko, mais duma accuser doomu jàmbur, ndax dama am benn doom bu góor kat.
Dëgg la.
Dama am benn doom bu góor, am benn doom bu jigéen, samay mag jural ma, samay rakk jural ma. Duma jékki-jékki attaqué ñoo xam ne teguma ci sama bët, dëkkuma ak ñoom. Gisuma ñu sol robe, gisuma ñu monte ay ween. Ku ma ci gisoon mu monte ween, ma wax la lu bon. Ku ma ci gisoon mu sol robe wala mu tagalu, ma wax la lu bon. Waaye duma tooñ. Sénégal nag dañoo maandoo wax, dañoo làmboo wax, woddoo wax, sole pantalon wax, takk sitin wax, sol grand boubou wax, musóor wax, tig périg wax. Yàlla dafa bëgg looy wax ci nit na la leer.
C'est important.
Kenn ku ne boo deewee sa bàmmeel, ñoom bu fekkente ne ñoom loolu lañu, ñoom la ak Yàlla, ñun suñu yoon nekku ci. Parce que kenn ku ne da ngaa war tal sa bopp. Bu fekkonte ne da ngay bokk ak ñooñu bàmmeel sax nga mën a wax bokk ak ñoom bàmmeel, man bokkuma ak ñoom bàmmeel, man sama bàmmeel laay tal, man Selbé Ndom. Moo tax yu bëri duma ci dugg, parce que lu ma la wax nag dëgg la, ne la lii maa ko gis dëgg la, moom maa ko gis. Mais duma dugg ci yëfu jàmbur. Nañ bàyyi doomu jàmbur yi. Gisu leen ñu sol marinière, gisu leen fi ñu musóoru, gisu leen ñu def ay monté ween. TikTok boo ci duggee tapé loolu rek dangay gis ñoo xam ne dañuy musóoru, ñu def ay wee, gis ngeen ko. Kenn ku ne day tal sa bopp, tal sa bàmmeel. Man loolu duma ci wax. Ay géwél lañu, am nañ droit. Maam Ndiaye seen géer la. Ah, séq na ak ñoom lu baax, surtout Zal Mbaye. Keneen ki nee na Zal Mbaye ko woo, Kooku léttuwut.
Ka doon togg mbaxal ma.
Ki doon togg kooku léttuwul, kooku solul marinière, takkul ay lam. Zal Mbaye daa watu.
Mais comportement bi la sénégalais yi ne d'accord ñu ci.
Non, man yooyu xam nga, man je suis sénégalaise, je suis sénégalaise et fière de l'être.
Comportement bi, waxin ba, jëfin bi.
Musuma dem États-Unis te am naa possibilité pour ma gàttalal la rek.
Waaw.
Musuma taxaw ambassade ñaan visa. Boo ma laajoon ambassade yi xawuma ko, utuma ko xam sax nag, ndax sama réew mi fii ma juddoo Yàlla dina ma fi fekk. Ma loolu laa gëm. Lu ma am rek Sénégal laa ko amee, dew ma benn réew. Kenn ku ne bu talee seen bopp, Yàlla dafa bañ ba dafa wàcce qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Te loolu ci jamonoy Seydina Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee banaan yéefari jaar leen nii, gëm leen Yàlla, man maay ki Yàlla yónni. Bi mu sonnee Yàlla da ko wàccel qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduun, maanaam yéen li ngeen di jaamu man duma ko jaamu, wala ana maa ngi jëm waaw.
Abidun ma abudu.
Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduna ma a'budu, maanaam man duma jaamu li ngeen di jaamu, yéen tam bu leen jaamu li may jaamu. Fin bi dafa ne lakkum diinikum waliya diini. Moonam ñun li ñuy wax léegi, aji dundal sa dund, ma dund sama dund.
Waaye ku nekk focus ci sa live.
Loolu mooy lakkum diinikum, ber leen seen diine, waliya diini, man it ma ber sama diine. Ñun dañoo war a dund ci auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduuna wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diini. Ñooñu bu nekkee ñooñu la, loolu dëgg la, seen affaire la, ñun du suñu affaire. Ndax tooñu ñun bu ñuy tooñ seen borom lañ tooñ.
Mais ak Mame Ndiaye posture bu mu am ci réew mi, ndax gisoo ni tey jot na mu seggaat ay àndandoom? Parce que c'est pas la première fois ñoom ñi muy àndal ñu leen di tuumal li ni mel, ku ci mel ni Zal Mbaye ak ka nga xamante ni moom la ci toftal te sénégalais yi xamee ko ci Kazu Rajab bi.
Non, man awma dara lu may xam nga lu may tere Maam Njaay xuloo man.
Kese.
Man Selbé Ndom waa xuloo laay tere Maam Njaay, ndax ñooñu dañ leen a tuumaal. Ñu ngi ko tuumaal ne jëkkëram da koo fase, te loolu dara amu ci, loolu dong la. Kenn ku ne sa xetu ngemb dalaa war a doy sëkk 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 sëkk. Mais Sénégal am na ci ñoo xam ne lay tax ñuy am ñaar dërëm baaxul. Tooñ nit jël kaa dégg tël ne damm na, annoncé nañ fi ne dafa tas. Nee na moom ñaanul baat, tasul tey tasul ëllëg, ndax jëkkëram daa fekk ku fekk situation yu métti ñoo ànd ak moom. Kon tey du neex moom mu bàyyi bàyyiwul tey buñ ko fase sax demut. Ñëpp.
Li waral sikki sàkka bi maman doguma la mooy jëkkër ji dañu gis complicité bi mu amoon ak moom, bu daan dem Dubaï moom la daan àndal tout le temps, da daan nekk ci ay live am. Gis nañu sax li nga xam ne moom mooy compte jëkkër ji, vidéo Mame Ndiaye ya fa nekkoon da koo dindi. Looloo tax sénégalais yi appuyer que ni divorce am na, Mame Ndiaye peut-être mooy xaar iddaam wala moo bëggagul siiwal li ni mel.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu mënuma cee tontu dara vraiment, ndax pirate compte am na fi.
C'est vrai, mais compte boobu compte jëkkëram la.
Dafa ndànk rek. Aji man mii am na ñuy lekk sama xaalis ne ñoom ñooy Selbé Ndom di seetal nit ñi, naan ñoom ñooy Selbé.
Ouais. Oui.
Soo leen woowee ñu ne barke laa ilaha illallah. Même bu ma âgé wul sax, man nii laa judduwaale. Duma dugg fu ma xamul, duma def lu ma xamul, duma dugg ci lu ma xamul. Loolu yëpp gëwuma ko. Dañuy xaar Maam Njaay ubbi gémmiñam ne man divorcé naa, ndax sëykat ak tas ñoo ànd. Man sëy naa, Yàlla def ma tàggoog sama borom kër.
Oui.
Waaw, amoon naa borom kër ci sama ñaari doom yi siraatal mustaqim laa leen jure. Sëy naa ak seen baay sëy bu rafet, muñ, Yàlla tàqaluñu, ma nangu. Su ma ko woowoon léegi mu wuyu, te lu muy wax ci man danga koy dégg. Kon mbirum vie privée jàmbur waaye nañ leen ko bàyyil vraiment.
D'accord, c'est important.
Xoolal, billahi wallahi tallahi, ñaanuma Maam Njaay juróomi dërëm,
Waaw.
ñaanuma ko diw, ñaanuma ko peeru dàll, Billahi wallahi wa tallaahi, su ma ko musee woone ko may ma diw, na génn wax ko. Yàlla bu mu am dara Seydina Muhammad, su ma ko musee woone ko may ma peerub dàll, na génn wax. Sama tànk bii su nekkee mus naa ko jël dem palaasu Maam Njaay, yet na ko, na génn wax ko.
C'est important, am na solo. Alors ñu avancé dem ci li nga xam ne te laaj.